Sa sœur.
Son sœur.
Waaw, son sœur.
Maam Kutuku. Chaque jour damay am di nettali l'histoire de Kutuku.
Waaw, gars yi am na ñoo xam ne histoire passionnante la.
Kutuku était un vrai guerrier mandiack.
Ndeysaan.
Franc. Boo gisee Franc rek, gis nga Kutuku.
Ah.
Je vais revenir sur l'histoire de Kutuku. En tout cas, aimé.
Li ma tax ñu ne géwél jar naa bàyyi ci réew, parce que fekk nga ma fa moo fekkee.
Seen maam Sylvain fii Sénégal.
Dégg nga, da ko Yàlla yërëm.
Sylvain. Ah oui.
Aimé Gomis, big up, ñu ngi lay ziar. Rougui si la cousine, ñu ngi lay ziar.
Ah, ça c'est mon
Gabriel Agboton aussi, bienvenue ah. Top Gueye, ñu ngi lay béggee frère Jean Préra 5, nuyu nañ la. Abdou Dem, waaw, Danlo, defe naa ñoom ñoo fi nekk pour l'instant ah.
Waaw, ñoom c'est la famille.
Waaw, c'est la famille.
Di nuyu aussi waa TikTok bi.
Waaw, waa TikTok bi ñu ngi leen di béggee bu baax a baax.
Ñoom capitaine, maa ngi seen ñoom Laurent. El Hadj Malick Gueye Sajal ci Touba, sama waa ji, doomu ndey Cheikh Ndiaye, ñu ngi nuyu bu baax. Ah, Petit Ro, ñu di ko nuyu, ah, di nuyu Franc Dionewar. Ah, bu baax a baax, di nuyu Ousmane Dëgg. Ah, di nuyu Aziz Moussine Babacar Sy. Di nuyu Ousmane Dëgg. Ah, nangam nangam Chérif Mbaye. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, gars yi ñoom tamit di ànd ak ñun toujours ci plateforme bi. Ah, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax. Silatika, ñu di ko nuyu. Moom borom noobu 24 heures yi. Ah, di nuyu Amdi Sow, ñoom ñëpp ñoo ngi nuyu bu baax a baax a baax.
Ayca, béggee à vous. Fama la star. Maa ngi lay nuyu.
Ma jigéen, maa lay fay.
Maa ngi ci jàmm.
Ça va, alhamdulilah.
Nii nga ñëwee tey.
Ah, gis nga.
Cëm. Nuyoo.
Ma jigéen, maa lay nuyu. Maa ngi nuyu sama père bu géwél, di nuyu téléspectateur bi Pro Média TV. Encore une fois nag, di leen wax namoon naa leen bu baax a baax. Ça fait un bail. Ngeen dalaat jàmm seen plateau wax ji comme d'habitude.
Ayca, kon tey mu neex ñu tàllal la.
Ayca, ñu doxal.
Ok, donc tey moom on a pas mal de choses à dire. Mais balaa ñuy wax ci sujet làmb ak yooyu, sëñ Buur, actualité oblige. Donc nan nga nekk di dundee wala nan ngeen nekk di dundee instant bi li nga xam ne ñu ngi koy dégg mu nekk ay information yu désagréable, bu ñu sañoon sax du nekk dëgg? Bon, am na ñu bëri ñoo xam ne ils se sont mal réveillés comme moi. Xaw ma ndax yéen vous vous êtes mal réveillés aussi, mais ñu ngi ciy dégg ay affaires yu bëri bëri, ñu ngi ciy lim ay promoteurs, ay artistes, ay animateurs ak yooyu noonu yëpp. Sëñ Buur, nan ngay dundee information bi actuellement?
Waa, xam nga, ñun moom bu fekkee dañuy wax ci maandute, mooy lépp lu am présumé. Baat boobu baat bu am solo.
Dëgg la.
Rek dëgg daf lay may, waxuma la sax yoon. Mais dëgg daf lay may nga am foo ci yem.
Dëgg la.
Mooy tudd nañ ci ay Pape Cheikh Diallo, suñu frère, tudd nañ ci Djibi Dramé, suñu frère, tudd nañ ci ñeneen ak ñeneen. Ñun, nous ne sommes pas des enquêteurs. Nous ne sommes pas la police ni la gendarmerie. Nous ne sommes pas des juges. Du ñu ay magistrats, du ñu ay avocats. Selon la rumeur, ñu ngi koy dégg comme ni ko Sénégal yëpp di déggee. Lu yàgg la ci àddina.
Dëgg la.
Mooy coowal góor jigéen. Bu dee jàng tuuti siira yonent Yàlla Noox ak nitam ña waa Aad ak Samud, nga xam ne Yàlla tëkku na leen ci Alxuraan ba wàcce ni am mbugal. Di tey loo xam ne ñu ngi ciy tudd ba di ci tudd mbiru wàllante.
Waaw, sëñ Buur.
Jàngoro jooju la VIH sida. Donc comme ay citoyen lañu. D'abord ñi mu daal, nañu mas. Ñun ñëpp la. Gars yi, kon ngeen baal ñu tuuti rek. J'espère que léegi
C'est bon. C'est bon, vas-y.
Sama micro waxul, sama micro dafay moo dafay ramasser.
Pourtant c'est bon.
Fama.
Allo, test. Sama jigéen.
Sama bos rek a baax. Ba je peux te donner mon micro en attendant.
Allô? Je crois que maa ngi dem ah. Waaw, voilà. Dama xamul est-ce que damay redémarrer waat li ma doon wax. Waaw, defe naa sama micro mu ngi ñëw ah. Je crois bien.
Waaw.
Est-ce que yéen a ngi doon dégg?
Est-ce que yéen a ngi dégg buur actuellement?
Waaw, c'est bon.
Ok, maanaam di coow loo xam ne tey Sénégal bu ci nekk am nga ci xol bu naqari. Ñenn ñi dañu yërëm, ñenn ñi dañu am mbetteel, ñenn ñi ba tey gëmuñu ko. Yàlla rek moo xam, wallahu alam.
Dëgg la.
Mooy li ma ko waxee sànq rek, lu yàgg la ci àddina. Nitu yonent Yàlla Lóot ya, waa Aad ak Samud, mbugal mu tar ma leen Yàlla tegoon, dëpp suuf sa ci seen kaw. Muy loo xam ne tey dem nañ ba di ci tudd mbiru santé publique, di wàllante jëm ci jàngoro boobu nga xam ni moom la ñuy wax le VIH sida. Ñun xamuñu ki def, te damay bañ Sénégal yi jugé nañu moytu influenceurs yi. Mën nañu wax dëgg comme mën nañu bañ a wax dëgg, Yàlla rek moo xam. Dégri néew ma kenn, Yàlla rek moo xam. Xaw ma fu ñu jëlee ay information, ñoom ñoo ko xam.
Dëgg la.
Mais gëm naa ni que la police nationale wala gendarmerie nationale nekkuñu ci détail yooyu ba ngay secret de la ñu ko livré comme donc ku ci nekk da nga jàpp ni que du war am kanam rek.
Dañuy wax rek nekk dañoo tiim.
Dañuy wax rek Sénégal ñun nag bëgguñu bokk ci kuréel googu. Mooy ñi mu dal te ñu teg leen loxo, ñu ngi massawu seenum njaboot, ah.
Ah, c'est très grave.
parce que Am na ci ay gone di ay xale. Am na ci ay jigéen ñu doon sëy.
Subhanallah.
Tey ak lu metti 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 rek mooy nañ leen massawu, te aussi di gën a attirer l'attention des jeunes.
Ak des parents.
Tey gis nga l'homosexualité mu ngi commencé yaatu ci àddina bi, rawatina fii ci biir Sénégal. Ñenn ñi ay victimes lañu.
Effectivement.
Di ay xale. Ñu di leen ko defee ci yeneen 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 i bërëb. Te ay mag jëmm ñoo leen koy def.
Maa ngi baal ma, maa ngi lay dagg. Am na kenn ci victime yi koo xam ne moom nee na genre depuis lañ ko commencé def ay attouchement ak yooyu.
bi mu nekkee xale
Donc biir kër yi sax, sëñ buur, dañu war a bàyyi xel.
Gis nga lii di lesbianisme, lii di l'homosexualité, mu ngi bëgg a yaatu ci àddina.
Wallaahi sëñ buur, parfois si biir kër yi lay tàmbalee.
Na parents yi gën a bienveillant ci njaboot gi. Ndaw ñu toll ci liggéey mbaa ñu toll ci jàng am xam-xam, nañu bañ a topp kuréel yooyu ngir alal, wala bañ a topp kuréel yooyu ngir passeport rek wala visa. Àdduna jaru ko.
Déedéet.
Fii àddina lu fi xew xewoon na fi. Lu fi amoon rek, lu fi am amoon na fi. Xoolal sujet bi tey ñuy wax, bi mu am ak léegi ñaata siècle la ci lonti Yàlla Loot ñaata siècle?
Yàgg na.
Kon cela veut dire kon xewoon na fi. Ana ñooñee? Donc nañ xam ne ñun société sénégalaise, li ñu xamoon lii bokk ci woon.
Déedéet, dëgg Yàlla.
Li ñu xam mooy mbaax, li ñu xam mooy njub.
Jaamu Yàlla.
Man nag je ne condamne personne, je ne blâme personne, mais na parents yi gën a yar ndaw ñi, gën a góorgóorlu. Ñu ngi ciy tudd ni nga ko waxee ay promoteur, ñu ngi ciy tudd ay mbër, ñu ngi ciy tudd. Yàlla rek moo xam. Ñun nous ne sommes pas dans les secrets de l'enquête, xamuñu kii et kii, kan ak kan a def. Wax dëgg Yàlla xamuñu ko. Dañuy wax ci sunu maandute. Ñu ngi koy dégg comme ni ko Sénégal yëpp di déggee, mais lu bouleverser l'opinion la, parce que ba fa mu mën a yegg kenn xamu ko, ndax comme mbiru wàllante jàngoro dugg na ci rek, fa mu mën a yegg kenn xamu ko. Donc taxawaay bi gendarmerie di def nii mooy taxawaay bi war, mooy topp ba jusqu'à la dernière personne ñi nga xamante ne que jàngoro jooju dal na leen, pour que mu bañ a propager wu ci le reste de la société.
En agissant comme ça sax dina tax ñu protéger leen, protéger waale seen famille.
Effectivement, Mounas Touré, maa ngi lay nuyu.
Alors Fama, yow it nan nga nekk di dundee actualité bi instant bi?
C'est honte billahi. Imagine toi ay góor yoo xamante ni yor nañ jabar, ñu ngi ciy tudd nag, man je ne sais pas, parce que xam wóor ma ba xam ñoo def wala defuñ, mais parce que dafa doy waar quoi, ak si nga feebar bi nga xamante ni am na ci biir, yoo xamante ni yoroon nañ ay jabar, bu fekkee dañ leen ciy tudd, fekk ñoom ñoo ko def, dañuy loraale seen jabar, seen partenaires yi, dañuy lor seen partenaires yi. Te es bi mën naa ne c'est l'avenir des filles qui est en jeu, l'avenir u jigéen ñi moo nekk en jeu.
Ah mais oui.
Parce que dafa doy waar.
Ñun kay muñ leen doom.
Man es bii nii damay xoolaat sax bu baax.
Man fi mu ne nii sama benn place bi rek ñu ko bëgg kenn xamul nu mu toll.
Dafa doy waar.
Que ça soit si góor bi wala si jigéen bi, jot na léegi ku ñu nar a takk, ngeen dem defi test bi wala.
Est-ce que di ngeen amee jëkkër bay defi test?
Ah waaw, loolu la.
Li fi des fi mu nii, li fi des arrangé wu.
Te yéen
Ah sëñ Buur, Yàlla baaxee.
Te gis nga ma di ci gis nga jaaykatu diw yi ak jaaykatu saabu yi am nañ ci responsabilité bu rëy.
Ñoo leen di promouvoir.
Làmmiñ bu waxul dëgg wax leneen. Te li ma gën a naqari, kuñ ci dégg rek dañ naan géwél la.
Ah waaw.
Non, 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 pour dire vrai, ça me fait mal au cœur. Man doomi géwél laa, mais réel laa.
Waaw, doo lamsal moom. Lamsal moom doo ko Doo lamsal.
Paa bu dëgër laa sax. Lu ma lamsal ak xiiti xaata.
Xaram.
Jaaykatu diw yi nañ ñu dimbali, may ñu jàmm. Gis nga yooyu ñuy exposé ci maanaam ci écran bi, ay góor yi wala xaw di tàccoog, di siicoog, di tëbëg, di dal ak di ñappax ñappaxi.
Pare ak ñoo mën a roccitu.
Yooyu kenn mënu ko comprendre. Tu vis, da ngay gis ay boy yu góor. Man sama doom yu góor yi, je le tiens à l'œil de. Ku ma ci gis kii laaj ko bi mu fi ñëwee keroog xaw a toqal ba tamit ay collier. Je ne suis pas dans ça. Man sama yaay daf ma élevé ci bu la masaala gis nga takk benn jaaro sax doona ko defati. Donc na parents yi exigeant ci doom yi.
Surtout.
Lii ñuy wan ci TikTok bii, góor jigéen yi am liberté totale di waxee nu leen neex nag ak fu mu leen neexee.
Mais sëñ Buur nag, am na tam li fi xew, foog ñu wax ko, mooy que parents yi amatuñu jotu xale yi. Xale yi bu nu wàccee, ku nekk yaa ngi sa biir.
Waaye maa jigéen, soo dee mag di kilifa, dem ba nekk muskalaf, say parents wàccoon nañ ak yow nag, noonu wax di dëgg.
Sëñ Buur, mais base dafa am.
Mais di ñamax ñamaxeek, di tëb, di dalak, di raga joog, di sol ay borode.
Liggéey lundi ba ba
Ah jabari sëriñ si di leen invité seeni kër ak ci gàmmu yeeg ci màggal yeeg yooyu, nañ ko war a maanaam du tey ku ci nekk am nga droit choisir sa vie, ah.
Ah oui.
Mais gis nga ma ji, Yàlla lum ni teg leen fa lay teg leen fa, te xam ne teg leen fa mooy li gën ci yow nit ki. Yàlla lépp lu mu tere, Yàlla tere, Yàlla li war a dagan lépp ci nit jox na ko nit. Ma jigéen punkal jigéen ak ni ko Yàlla bindee. Tubaarkalla.
Macha Allah.
Su ma xalaa xaali xëy na nga mën ko fee bàyyi. Xooli punkal moo xam ne ak i moustache ama karaw yi dënnam, subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Yaa xaram.
Yaa xaraam, yaa bon, yaa xaraam, yaa waxal yaa xaraam.
Man kay dama tiit moo tax.
Bu leen yëboo tiit de, seen classe gu Mounass Touré gii ma gis fii, seen am jëkkër leeragul de. Leeragul.
On rigole, mais vraiment.
Non, eh,
C'est affreux en fait.
Mais ma jigéen.
Wallahi, c'est affreux.
Bu njëkk góor day takk ñeenti jabar.
C'est affreux. Waaw.
Sunu bàyyi ay baykat la ñu woon ak i doomu daara. Léegi boo takkee ñaar ñu ne hee moom de xanaa yëgul àddina bi, hee moom de. Góor day bari soxna. Bari non, bari ay soxna day néewal mbon ci kaw suuf.
Moom duma la Ah ok.
Day néewal ak mbon.
Maanaam doo di nga gis lu fees sa bët.
Góor bu takkee ñeent, lu muy doyatee keneen?
Bu dëgg Yàlla ah.
Ah.
Mais sëñ Buur, est-ce que amuñu ah.
Man day man damay sàppali de, barke Cheikh Gaïndé Fatma. Ñeent yu carré laay am, quatre au carré. Def naa fii appel.
Waaw.
Wax maanaam def naa fii appel à candidature, ah.
Ah yow.
Ku bëgg rek, bismillah, tonton Buur a ngi fi.
Dama buur.
Ayca.
Yow muumeen nga, Yàlla toppeew la dara. Baaba, Yàlla baax na.
Acca, ñu dem ci làmb ji.
Ñu avancé.
Acca.
Donc dañuy commencer.